Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an alxatmi almuhammadi alakbar walkatmi alahmadi alanwar cheikh almashaayikh taaj alaarifina sayidi wa mawlaaya Ahmad Attijani wa an waarisi sirrihima cheikh alislam wa saadati alanam sayidi wa mawlaaya alxaaji Ibrahim ibni mawlana alxaaji Abdullahi Attijani Alkawlaxi. Yaa himmata barhama uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar wa baad. Ba tey rek ñu nekk ci guddi yu barke yu neex yi, guddi yu leer yu kawe yi, te mooy guddi weeri rajab. Waaye ñu am chance u ziyaara bi, ixtifaal bi ñu nar a nekk ni munasaba bi ñuy waajal, muy ziyaara Tayba Ñangeen, nga xam ne man nee naa mooy ziyaara bu mag bi. Ki nga xam ne moom lañ koy ziyaara, man sax damay faral di wax ne ziyaara bi maam Alaaji Abdoulaye Niass la ñuy ziyaara ji. Ndax lu tax maam Alaaji Abdoulaye la ñuy ziyaara ji mooy ab taalibeem la ñuy ziyaara ji, te moom maam Alaaji moo ko digle radiyallahu taala anhu. Kon nag ziyaara boobu nga xam ne moom la ñuy defal góor gu mag gii di Mawlaay Cheikh Ahmadou Boucar Ñang radiyallahu anhu, moom war nañ xam góor gi mooy kan. Dégg nga, macha allahu, képp ku xam ci moom dara it war nga koo wax, ndax naar boobu nga xam ne moom la ñuy ooxee, dégg nga day, moom la ñuy ooxee Mouhamadul Amin al Alawi, xam ne waaju siiw la woon lool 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 lool, nga xam ne moo doon xilaafa ak Seydi Baddi xasaanu tariqati. Moom naar boobu wayoon na maam Ahmadou Boucar radiyallahu anhu, bam ko woy dafa ne: xalifatu Abdillahi Ahmadou Boubacar alayka assalaamu kal atiqi min alxamri wa kal miski illa annahu araqa tibuhu yaummu ala al arjai qasiyat al qasri. Loolu taxumaa jóg tey, waaye góor gu mag gi ñuy wax Mawlaaya Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynabu ibnu Seydi wa Mawlaaya Alhaaji Abdallah, nga xam ne njaboot ak maam Alaaji gi ñëpp ay kuy lañ, ñëpp foor, ñëpp bëri xam-xam, ñëpp baax. Waaye buñ fàtte mukk ne maam Alaaji Abdoulaye ba muy dem maam Khalifa la dénk njaboot gi, dégg nga, jël jàkka ji jébbal maam Babacar, jël téere yëpp jébbal maam Alaaji Mouhamad Zeynabu, te naan ko kuy sàkku xam-xamal ko bul ko gàntal, kuy sàkku téere jox ko, kuy sàkku dégg nga ko téere jox ko kaamil. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab xalimbaam dafa rafet. Te at 1922 bi maam Alaaji waree génn àddina, boobu mi ngi ci ak mageya, maam Alaaji Ma Abdu doomi góor gi ñu nar a wax mbiram ñëw na ci moom tagg ko tagg yu rafet. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab mii la oo ne ko kaay nga tontul ma Alaaji Ma Abdu mi, wayal ma ko, joxal ma ko ijaaza bi. Way woowa mooy: yaa faiqa al aqraani fi kulli burhatin wa atwalahum baacan bi ibda alfasaxati hadayta lii matxan badian munamaqan bi jawhari alfaadin bi manzumi lahjati. Loola nag boo demee ba ca biir da nga dégg maam Alaaji Abdullahi wax ci làmmañu maam Alaaji Mut Zeynabu ne ko: ajaztuka yaa tilmisu, lijaazal naa yow taalibe bi rasa ijazatin, boppi ijaaza yi, saxiixata asanidin fi hadi tariqati, lijaaza boo xam ne bu wér ak cëslaay la ci tariqa bi. Ne ko: in dumta ala hada biduni talafutin sa tarqa li majdin aaliyan fi lxaqiqati. Li nga ne boo ci saxee te geesoo da nga yëg ci maqaam yu kawe kawe, ndax yow kat wa kunta ala minhaji walidika alladi tanahaja lana min nahjin fi lxaqiqati. Yow yaa ngi xaw su yoonu bàyyi nga xam ne suñu yoon wi la xawoon. Loolu wax ji maam Alxaaji Abdullahi mi ngi ko waxee ci làmmiñu maam Alaaji Mouhamad Zeynab. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab moom nag mooy marsiyal taalibe baayam, taalibe baayam boo xam ne ku baayam xamoon te fonk ko la, moo taxit ñoom doom yi ñu xam ko lool. Dégg nga, ñu ne marsiyatul Alxaaji Mouhamad Zeynab Ñas li muridi walidihi almuqaddamu Sayidi Ahmadou Boucar Ñang Almutawaffa fi axiri aam 1917. Mawlana Cheikh Alaaji Muhammad Cheikh Ahmadou Boucar mi ngi génn àddina 1917 ca fin ba. Dégg nga, Mawlaaya Cheikh Alxaaji Muhammad Zeynab radiyallahu anhu, moom ci boppam lim bind mooy marsiyatun. Lii de marsiya la boo xam ne qaalaha, wax na ko Muhammadu ibnu Alxaaji Abdillahi Ñas, Muhammad ibnu Alxaaji Abdallah, yurasi biha, mu ngi ci marsiyal al imam al fadila, imam bu gën bi, wal xalifati al aqila, xalifa bu xelu bi, qudwat al axyaari, nga xam ne njiiti tànne fii la Ahmadou Boucar. La zala sakinan, yàlla bum dañ di dëkk, fi ala iliyina, ci gën jàkkawe ji aljanna iliyin, ma al abraari, dégg nga, ànd ak, dégg nga ko, ñu baax ña. Moom nag marsiya bi, alhamdulillah, mu ne maam Alxaaji Muhammad Zeynab radiyallahu anhu, mu ne taalaw, dikk leen. Ñan lay oo? Mu ne ayal ixwaan, yéen mbokk yi. Mbokk yi nag, macha allah, bu ko waxee rek lim ci jublu mooy képp kuy jullit rek, maam Alaaji Muhammad Zeynabu radiyallahu taala anhu, macha allah, mi ngi lay oo ci lii nga xam ne daf ko itteel. Yàlla ixwaan, yéen mbokk yi, narisu, ñu marsiyal imaamana, sunu njiit lii. Te kat wala nalu, bu ñu gàttal, juhdan, yitte, fii ca marsiya googa, baynal bariyati, ci diggante mbindeef yi. Nañ yulli suñu itte yëpp ci marsiyal góor gii. Ñu ne ko góor gii nga xam ne yaa ngi oote pour marsiyal ko mooy kan? Mu ne imaamun, njiit lu mat njiit la, humaamun, sangala boo xam ne laa yuqarrabu, jege fut, sha'uhu, aw lefam. Lef wim xaw mooy yoon wim xaw pour liggéeyal boromam ak yonentu bi ak Cheikhu Tidiane ak sëriñam Alxaaji Abdallah. Maam Alaaji Muhammad Zeynab mu ne kenn jegewu ko. Mu ne laqad naala, am na, bayna naasi, ci diggante nit ñi, asmal fadilati, gën jaa kawe ji ngëneel, moom Alaaji Ahmadu Bukaari Ñang radiyallahu anhu. Mu ne xalifatu cheikh yi, moom kat xalifaab sama sëriñ la. Kan la? Alxaaji Abdallahi radiyallahu anhu. Te kat raa'i maqaalihi, aji sàmm la ay waxam. Kenn du teppi waxe Alaaji Abdullahi Ñas ci kanam Mamadou Boucar mukk. Boo ko naree def rek mu dal ci sa kaw, runkum la lay def, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, mu ne wanaa la te am na bihi ci maam Alaaji irsan ak ndoneel, wiraasa. Dafa doy waar. Xam nga xilaafal na ko ba pare, léegi ràngal na ko wiraasa ci maam Alxaaji Abdallah. Xilaafa gu ànd ak wiraasa nag kiimaan la, radiyallahu anhu. Mu ne wanaa la bihi irsan, waaye bi hazi tariqati, ci bile tariqa, yu waatihi, daf ko daan dikkal di ko dimbale, fii kullil umuuri, ci mbir yëpp, musaddadan, mbir moom mu da aji dëgëral ko. Lépp lu moom Alaaji diggu rek mu dëgëral ko. Te loola dañ ci juqi benn, mooy dem Màkkam ga. Bi maam Alaaji dem Màkka, moom moo ko ne sëriñ bi, yow de sa ponk diine islam bi yëpp mat nañ joxe ji daal, faratay aj daal moom lañ gis ne kii. Mu ne ko damaa amut ko ma ba ci njaboot gi, moo tax. Ca la ko wax ne ko man mën naa la xuuti ci njaboot gi ba nga ñëw. Mu ne ko ah Amadou Boucar, loolu soo ko defee yow koy ba sa njaboot ga. Mu ne ko man ki ñuy wax Ahmad, dégg nga ko, Mouhamad Dabba Ñang, sama rakk, doy na ma ci sama njaboot. Yaa ngi dégg, maam Dabba moom moo nekk ci aafe. Yaa ngi dégg, kon loolu doy na rek. Yuwaatihi fi kullil umuri musaddadan. Waaw, doy na ci ne mboolem dëkk boo xam ne Maam Alaaji sanc na ko, mën nañ laa tudd dëkk bu ko jege boo xam ne Mamadou Boucar mu ngi fa, lépp lum soxla, dégg nga, mu daal di ko ci taxawal ba mat sëkk. Moo tax mu ne yuwaatihi fi kullil umuri musaddadan mada umrihi, diiri dundam, yaa lahfa kulli, xoo naa njàq rek suma lépp. Man Alaaji Mouhamad Zeynab, man sama lépp a tiit, sama lépp a jàq, wa jumlati, ak suma lépp. Waaw, ngir ñàkk gi ñàkk góor gi. Huwa kii di Alaaji Ahmadou Boucar al arwa, moo doon ki gën a sàmm. Waaw, ndax Maam Alaaji def na 2 at ci àll bi, buntëb wàllaam bi jëm ci woon ci wàlla Mamadou Boucar dindiwul làkk bi ci ne. Loolu ku sàmmwut mënoo ko. 2 at nga nekk ci néegab jàmbur di ko xaar, buntu wàlla bi sax tekki woo làkk bi lañ ko làkkee. Loolu de man sax mënuma ko. Yaa ngi dégg? Waaw, mu ne huwal arwa al mahmudu, ku ñu sant, Sayyidu qawmihi, nga xam ne sangub, dégg nga ko, nitam ña la, sangub nitam ña la, dégg nga. Ndax maam Alxaaji Abdullahi garanti yu bëri la ko defal. Te maam Alaaji lu mu xam nga, maam Alaaji lu mu wax rek loolu comme yonantu ci diine islam, yonantu lu mu wax rek sunna la, lu mu ne nañ ko def rek sunna la. Maam Alaaji it lépp lu mu wax rek radiyallahu anhu ngëneel la lu dul effacé wati ba mukk la àddina. Wax na ko bis ne ko Amadou Boucar, Yàlla may na la may goo xam ne mboolem kilifay diine yi Yàlla xañ na leen ko. Mu ne ko gan la? Mu ne ko kilifa diine gu fa jugee sa gannaaw diine rëng-rëngi ba mu des la, xatta man. Dégg nga, ndeysaan, loolu macha Allah waxi maam Alxaaji Abdullahi Ñas la radiyallahu anhu. Mu ne ko maam Alaaji Muhammad Zeynab ne sayyidu qawmihi mooy sangub aw nitam. Bi Ahmada, ci Ahmad yudaa lañ koy ooxee za maqaamin, borom maqaama yi, wa himmati ak hitte yi. Borom mi maqaama la te borom hitte la. Doy na ne borom maqaama la balaa muy ànd ak Alxaaji Abdullahi muqaddamu Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. Dégg nga, borom xam-xam di tërale ay téere, téere yi gën a jafe ci xam-xam. Waaye bi mu ñëwee ci Alaaji Abdullahi dafa laf yëpp, ku ko laaj masala sax mu bindal la leetar yónni la ci sëriñam ne la demal sëriñ bi tontu la. Du xam dara ci kanam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu. Maam Alaaji Muhammad Zeynabu ne ko fa waa salmata diini, oona dégg nga ko, pertumaahuk diine, ndeysaan, ñàkkuk diine, alxanifi jëre aji sella bi mawti yi ci dee ak Alaaji Ahmadou Bukaar. Ay waay diine, yërëm naa la, ñàkk nga ku mel ne Ahmadou Bukaar mii. Ah, waya lahfa ixwanin, oona njàqarek mbokk, ay mbokk yoo xam ne kiraamin way tedd lañ, ajillatin way màgg lañ, te góor gi lañ yaakaaroon. Ñii de yërëm naa leen, waaye xoonaa seen njàqare. Mu ne ma mu ne wóor na ma ne la tabkiihi dana ko jooy ay jooy ardun suuf, ardun suuf, wa samawaatu ak mboolem xasamaan yi kulluha yëpp, masajiduhu jàkka yi nekk ci kaw suuf si, tabkiihi danañ jooy Amadou Boucar fi kulli burhati ci géppug lay ñu ko jooy de, ndeysaan. Mu ne kon nag ndigam suuf yaa ngi koy jooy, xasamaan yaa ngi koy jooy, jumaa yi di ko jooy, kon li nëpp kii ñun tam nañ jooy bukaa an ay jooy. Summa xuqa lana, topp nag ay na ñeexal ñu al bukaa jooy. Buñ jooyee war nañoo jooy, buñ jooyut war nañoo jooy, kon nañu jooy. Kañ la ñuy noppi? Mawlaaji Muhammad Zeynab mu ne mada dëhëri diiri jamono. Lu tax ñu war koo jooy diiri jamono? Mu ne idhazi, ndax lii Yàlla teg ñu amarrul musibati moo gën a wex ci musiba yi ñu Yàlla gàllagum. Ndeysaan, ndeysaan. Mu ne rida cheikhihi, ngir mandel sëriñam, qad xaada làq na ko tuula xayaatihi diiri dundam. Alaaji Ahmadu Bukaar diiri dundam mi ngi làq ngir mandel sëriñam Mawlaay Cheikh Alxaaji Abdallahi radiallahu anhu. Waaye nag du ko rëccu de, ndax wa sawfa yaraa xal naa gis almarjuwa lañ ko yaakaaral, te lañ ko yaakaaral mooy lan? Albahiya al atiyati, yaani al atiyatu albahiya mooy ay may yu yanji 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 ñu ngi ko yaakaaral ci barkeb gërëm gi ko Alaaji Abdoulaye Niass gërëm. Te doy na ci ngërmande rek mooy maam Alaaji gannaaw Mamadou Boucar génne àddina, dem na Taïba Niassène ñangeen def fa ñetti weer, ñetti weer. Am na ñuy wax sax ñetti semaine, ñu naan semaine. Waaye benn naar boo xam ne surtout Cheikh Tidiane la moo ñëw Medina Kawlax di seen maam Alaaji, ñu ne ko dafa am taalibeem bu wàññeeku. Mu ne mu toog ñetti weer, ñetti weer di xaar maam Alaaji Abdoulaye. Bi maam Alaaji ñëwee la ne moom tam dina dem fi maam Alaaji demoon pour xool ki ñi nekk foofu ñooy ñan, parce que kii maam Alaaji Abdoulaye fonkee nii kii dara la. Maam Alaaji Taïba Niassène doy loolu rek waroon naa tax ñëpp di fa dem. Maam Alaaji Abdoulaye def na fa ñetti weer te daagu ci mbedd yooyu noonu, loolu rek doyoon na ñëpp war faa dem. Loolu kese doyoon na, loolu rek doyoon na. Maanaam dëkk boobu buy am teraanga ak kéemaan ak nanguy ñaan, daagu fa Alxaaji Abdoulaye Niass daagu la ak doomam ji nga xam ne mooy borom jamono Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndeysaan. Mu ne rida cheikhihi qad xaada tuula xayaatihi wa sawfa yara almarju wal bahiya al atiyati. Mu ne musibatu ahlillahi, musibam ñooñ Yàlla yi, la shakka sikk amut ci ne qad badat feeñ na jihaaran ci digg njolloor. Ñooñ Yàlla nag Yàlla nattu na leen, ah waaw, Yàlla nattu na leen de. Wa maa taxfaa te nëbbuhut musiba mii Nekkul luñ mën a nëbbu de. Axi, yow mbokk sama, bil xaqiqati, ca dëgg-dëgg métit wii kenn mënu koo nëbbu. Ku dar sa gémmiñ gi yuuxu it, bu yàggee yuuxu yi jaar sa loxo, sa loxo bi génn, foog dina génn. Waaw, jihaaran wa ma taxfa axi bil xaqiqati. Mu ne saqat naa, nandal nañu ku uusan ay kaas yoo xam ne laa yuraamu shuraabuha, ñun utuñ ko pour naan ko. Mu nandal nañu kaas yoo xam ne ñun utuñ pour naan ko. Wa sër naa te mujj nañ xayaara, xayaara di way mandi gëlëm, kaa bi diina di way jànkuwanteeg li adimmati ci ay coono yu tara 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 tar. Waaw, fa min ayna lil aafina, ana borom xaajo yi? Fa min ayna lil aafina, ana borom xaajo yi tey fan lay nekk ñeexal borom xaajo yi baada wafaatihi, gannaaw deeg Amadou Boucar, ataun ay may nga xam ne lu soxla si reyaan reyaan boo ñëwee mu toppatoo la. Kon fa min ayna lil aafina baada wafaatihi ataun bila mën nin gu amut doggatal, dégg nga ko, doggat wala móolu. Yuziilu moom daf daan dindi li xummati ñeexal njàqare soo xam ne borom xaw naa sax egg li gaay da wax zeylu suba zuba yi jéggi dayo. Mu ne wa ayna li wa min ayna lil muridi, ana fan lay ñeexaleeti, ana fan la nekk ñeexal ab taalibe baada wafaatihi, gannaaw dee rek Amadou Boucar? Lan mushabbau ilmin, xam-xam bu suur, mooy xam-xam boo xam ne du wàññiwuñ ci dara, daf la koy jox ba mat sëkk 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 sëkk. Summa sirrin, topp ay mbóot yoo xam ne mënoo ko xamee ci fudut moom, wa xikmatin, ay xikma ak ay xikma yoo xam ne mënoo koo xamee ci kudut moom. Wala loolu fuñ koy jëfandikoo ko taalibe yi di jëleeti. Déggal ma walaaj Mouhamed Zeynab rek, déggal rek. Mu ne walaw kaana, bu nekkoon daayal mawti, bu nekkoon daayal mawti, dégg nga ko, aji xoote dee, maanaam dee ci jëmmi boppam, bu nekkoon yaqbalu naa di ñu nangul alfida njot, maanaam dee bu fekkoon ne buy ñëw dafay nangu buñ jotee mu dëpp. Kon fadaynaahu bil ashbaax, ñu jotee ko ay jëmm min duuni muhlati, ci la amul benn werante. Kon danañ jël ay jëmm jotee ko pour lan? Amadou Boucar des. Dégg nga wala déggoo? Mu ne konoon ñu jotee Mawlaay Cheikh Ahmadou Boucar ay jëmm yu bari, ndeysaan. Dégg nga de, mu ne laqad baqiya, des na al ajlaaf, ndesit yi, ndesit yi, yaani taalibe yi ñu bëgg dara, baada saratina, gannaaw sunu sang yi. Wa kunna, te nekkoon nañ ala ayshin, ci dundu zamimil maishati, bu métti dund, maanaam dund gu métti, dund gu naqadi. Laqad kaana, nekkoon na hada cheikhu, sëriñ bi, yuxyi, daan dundal diyaarahu, ay këram, bi xubbi Tijaani, ci bëgg Cheikh Tidiane. Tay ba ña ngeen ci bëgg Cheikh Tidiane la ko Ahmadou Boucar sosé radiyallahu anhu. 5 at yam fa def moom, 1904, 1914 la ko sanc. Waaw, 13 14 la ko sanc, 1917 mu dem yoonam. 5 at képp la fa def, bàyyee ko doomam ja Tafsir Mouhamad Anta, moo ko ay rakam Alxaaji ma Abdoog, ñoom maam Cheikh oog, surtout Cheikh Omar, dégg nga ko, ñoom maam Abdoog, ñoom maam Abdou Karim ak ñoom maam Mouhamad Bachir ak ña ca des, dégg nga. Waaye balaa loolu yëpp, yuxyi diyaarahu bi xubbi Tijaani, dundaloon na ay këram ci bëgg Cheikhu Tijaani, maa rasulil xaliqati, ànd ak ndawal mbindeef yii te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg Yàlla, bëgg Cheikh Tidiane ak bëgg yonentu bi, mu ne la Mamadou Boucar dundalee këram ya. Mu ne fa jaazaahu, Yàlla na fay ko rabbul arshi, borom arash, xayra jazaihi, gën jafayam. Wa yulxiquhu, mu éegal ko ila mumiddil bariyati, jëm ca kayta bu mbindeef yépp, Yàlla na ko fa éegal, amin. Wa naa la tamu am jiwaara cheikhi, ca dëkkandoor ak sëriñ bi, min indi rawdatin, ca fa rawda boo xam ne te jillu dana xëpp sax ala tawsifi, ci melal. Yàlla na ko Yàlla ca rawda boo xam ne toolu dër boo xam ne dafay gën a màgg sax coog xam ne dañ koy melal, boo xam ne tashfi, dafay mën a saafara li kurbati, ci ay problème. Waaw, mu ne sabarnaahu, muñ nañ ko nag, la muy muñam ñàkk pexe. Sabarnaahu, muñ nañ ko nag, waaw, àndal faqdi, fa ñàkk ga, is ngir da bu rabbina, lii mooy mbaax ak suñ borom. Suñ borom lii mooy aadam, lii rek lay def de. Fu ñu yaakaaree waa ji ba yaakaar ne du fi jugeeti, Rek mu dikk rek ne ko cas ne la maa leen gën a soxla. Waaw, sabarnaahu inda alfaqdi isdabu rabbina. Waaw, ngir mbaax ak sunu borom, maanaam lim baaxoo di ko def moom Yàlla, la axdu ala al axyaari mooy di jël tànneef yi ahlil ibadati, way jaamu ñu Yàlla, ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla. Yàlla de noonu rek lay def. Waaw, ku baax rek mun a coppet yóbbu, ndeysaan. Wa min baadihim, waaye seen ginnaaw nag taf na duna, àddina bi dafay jeex de, maa baqaiha, ànd ak desam. Adduna gi ci jeexam mooy ak desam. Waaw, wa innaka, naka yow, tusli, da nga bàyyi kulla ahlil muruati, ñooñ mboolem mbañ ak ruus rek, dégg nga ko, da nga leen fi bàyyi. Waaw, yaa ngi nii bàyyi leen fi. Man de duñ jàmbat sax, ndax fa fi mawti xayri naasi, ci dund ak aji gën ci nit ñi mu yonantu bi, uswatu aaqilin, nekk na ci royteef ak aji xelu. Maanaam ci dee ak yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw dee ak yonentu bi problème amatut. Ko xelu rek, boo lu dee métti métti, boo xalaatee rek muñ. Moo tax mu ne uswatu aaqilin, roy waayu aji xelu, wa ashaabihi, ak ay sahabaam, ulil jada, ñay way tab, wal baraati, dégg nga ko, ak mbaax, dégg nga. Wa mawtu imaami lawliya, ak dee ak njiitu wàllu yëpp muy Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu jamian, mboolem seen. Ah, fa mool mawtu daal dee illa mawidun, lu dut muy ab dig lil jamaati, ñeel mboolem, ñeel ñëpp. Dee daal ñëpp la jox ak rendez-vous. Illa mawidun, lu dut muy ab rendez-vous lil jamaati, ñeel ñëpp, mboolem seen. Dee bawut kenn. Famal mawtu aarun, dee du gàcc. Mawlaaj Muhammad Zeynu mu ne famal mawtu, dee aarun muy gàcc, is ngir zawil fadli, borom ngëneel yi, wa tuqaa, ak borom ragal Yàlla ya, umiitu, reef na leen, kada niki noonu ulul quwa, borom kattan ya, wa shijaati, ak borom njàmbaar ya, ñëpp yóbbu nañ leen. Kon dee am na waykati olof sax bu ko defoon ay na ngëlan, dégg nga, xaw ma naka la ko, ay na alxadimu bi Tuuba zul futuxaati, ay na alwaliyul xaw ma shahiru maliku si. Waaw, ba mu ñëwee ba ci bàyyi daf ne alam taro badara Kawlax kaana murtaxilan, da nga, fi ardi London aw fi ardi London, ala fi ardi London fi ala junhi tayaraati, ndeysaan. Waaye dee moom moo baxut kenn rek. Mu ne wa nasalu, ñu ngi ñaan rabbil arshi. Fii nag koy boobu ba ci xel bu baax a baax. Wa nasalu, ñu ngi li tax ñu war a dem tey ba ñangeen, tey ba ñangeen nañ ko déglu bu baax. Wa nasalu, ñu ngi ñaan rabbil arshi, borom arsh, li cheikhi, ñeel sëriñ bi, daa iman si lu sax, jiwaara Abil Abbas, ci dëkkandoor ak Abil Abbas Cheikh Tidiane, àndal Bulaydati, ca Bulayda. Loolu moom ñu ngi koy dagaan moom. Wala shakk, amul benn sikki ne anna cheikha, naka sëriñ bii Mamadou Boucar lay wax de, naa la am na jiwaarahu ak dëkkandoor ak Cheikh Tidiane. Wóor nañu ne ma ngi ca weti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kama qaalahu, comme ni mu ko nettalee waxee ko, ulul futuuxi, ñi nga xam ne dañoo am fatxu, al munirati, ñay way leer, ñi nga xam ne am nañ fatxu, ku mel ne Alaaji Abdullahi wax na ci làmmañam ne Amadou Boucar ma ngi ci wetu Cheikh Tidiane, ma ngi ci wetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne nag maam Alaaji Mouhamad Zeynab mu ne kon nag léegi fa zur, ziyaaral qabrahu, qabrum ba ca tey ba ña ngeen, na nga dem nga ziyaara ji ko. Boo ko defee tatiika, dana la dikkal, minhu, tukkee ci ziyaara gi nga ziyaara xabru ba, mawaahibun, ay may. Dégg nga ko. Wa tuqdaa, te def na faj la ka ñeexal la alxaajaatu, ay aajo, maa nay li mun yëtti, ànd ak jot ay càkkuteef. Lii rek jar na ñëpp dem di. Ah, boo ziyaara xabru Amadou Boucar, danañ la indil ay may yoo xam ne yow ñaanoo ko sax, ak ay xaajo yoo xam ne yaa ko doon wut ci Yàlla ba pare, ay mébét yoo xam ne foogoo woon ne da nga ci jot sax, Yàlla indiwaaleel la ko. Loolu jar na ñëpp dem di waay. Lii maanaam xaajo yoo xam ne soxla nga ko te xamoo ko, ak loo xam ne soxla nga ko toog di ko ñaan, ak yoo xam ne soxla nga ko waaye toogagoo di ko ñaan sax parce que foog nga ne eggagoo ci foo ko mën a amee kat, loolu promotion la. Kon nañu waaj dem tey ba ñangeen. Dégg nga day wa nad'u, ñuy ñaan ilahal xalqi, Yàllaay bindee fi, mawtan dee ka mawti, comme dee am gi bu ñuy dee nañ dee ne Amadou Boucar dee.
Loolu moom Maam Alaaji Mouhamed Zeynab mu ne Yàlla bu ñuy jël, jël ñu ni nga jëlee Amadou Boucar mi, mu ne jël gu sedd lay doon. Dégg nga wala déggoo? Mu ne bi jaahi imaamil awliya al wasilati, bi jaahi ci darajaay imaamil awliya yi, njiiti wàllu yëpp, al wasilati, ki nga xam ne mooy jokkale gi di Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, wa jaahi rasulillahi, ak ci darajaay ndawal Yàlla li Ahmada Tijaani zil ula, mi borom kawe gi, alayhi Yàlla nekk ci moom salaatullahi, julli Yàlla, fi kulli xaalati, ci bépp xaala, maa al ali, ànd ak waa këram, wal ashaabi, ak ay saxaabaam, maa kulli taabiin, ànd ak bépp taabiu. Te nga ko yazuudu, yoo xam ne dañuy dëgëral tey dolli ani diini l xanifati, ci diine ji sell ji, wa sunnati, ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Amin. Yal na Yàlla nangu ñaan yooyu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah. Allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Fii ko tijjee. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Li mooy naa dernier darsu bu ñuy def ci waajaayu, dégg nga ko, ziyaara Tayba Ñangeen bii, incha Allah, di oo ñëpp pour ñu, dégg nga ko, fekk ñu ci dëkk booba nga xam ne dëkkab barke la, dëkkab tawfiq la, dëkkab nangu ñaan la, ci barke maam Alxaaji Abdullahi Ñas, barke Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Lu ci leer ci baay la mooy waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg, ndax may gi yëpp moo ko waral. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.